Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Borom togg bi, borom yóbbu dépense bu riche bi. Maa Waalo, noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Doomu Ndey Mbay.
Waaw, doomu nday.
Mbay Kouthia.
Mbay Kouthia, sama càmmiñ lu baax li may jàppale rek fu toll, ndeysaan.
Macha Allah. Alors Mame Wallo, ñu fekk la fii nga bokk ci concours togg bi. Macha Allah, Bijou Ngoné daal di la ci boole. Tey lan ngay wax Bijou?
Kontaan rek ci Bijou, di ko wax Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, ndax li mu def ni tey yombul. Ndax nag tubaarikàlla, sànq ba léegi li may wax rek, Bijou Ngoné boole fi ay borom barke, ay néegi doole rek la fi boole. Kon xeebul Sénégal gi mu dëkk, xeebul li mu doon, ndax xeebul ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla dëgëral.
Maam, loo togg tey?
Tey daal ceebu yàpp rek laa def, ceebu ginaar tubaarikàlla bu am yàpp nag ak yàpp xar, am payla tubaarikàlla, am gambaas, crudité yëpp a ngi ci biir.
Mais maam, est-ce que doo jël premier?
Ah, Yàlla moo yor ndam nag, ndax nag tubaarikàlla dañoo ñëw rek pour féppale.
Macha Allah.
Ñu kaf, reetaan, ambiance, te xam ne fii Sénégal la, ñun ñu fi nekk dajaloo fi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon mën naa ne ay jël peeg deux sëpp taxuñu fee toog. Bijou Ngoné ni li ñu defal daf noo ëppal pee.
Mais avant togg bi, bës bi bëri woon na de.
Waaw, mënut a ñàkk nag, il faut nu yëngal mais samour.
Ah, ñàkk na maam booy, il faut mu yëngal.
Mais samour maam, il faut mu yëngal.
Ana mama, mu ngi ñëw wala du ñëw?
Waaw, Vulgaire, waaw, seetu leen ko.
À tout moment mën na débarquer.
À tout moment mën naa ñëw.
Ndax moo la dooleel.
À tout moment moo ma dooleel.
Tey ñan nga àndal?
Ah, samay rakk nag laa àndal. Moo bokkal ndey ak baay laa àndal. Nee naa démb ba léegi sama rakk yi nelawuñu, defuñu leen démb ba tey, ak sama xarit yu baax tubaarikàlla, day sofi soxna Kayre. Ah, sama jabar yi ma àndal, day Xadi, Xadi saa, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma sama benn jeex tubaarikàlla. Samay mbokk topp nanu ma, samay xarit topp nanu ma, Sénégal topp nanu ma. Kon nanu ñaan Yàlla rek ñu toog ko ci jàmm rek, daal di ci jàmm.
Mais moom taayu TikTok bi yëngatu na de.
Lu ko yëngal?
Coow li, audio yi.
Laaj ma ja sama cin lii, sama cin lii ay audio tax koo teg.
Waaw maam, jommi woo.
Laaj ma ci cin lii, laaj ma ci cin lii ba xam suus naan suus.
Suus na, est-ce que suus na?
Waaye dafa mel ni suus na sax.
Mu ngi doon Mame Wallo. Mame Wallo moo nekk nii ci plat bi, plat bi, macha Allah. Mame Wallo moo ngi noonu. Mame Wallo mel ni pare na. Mame Wallo moo nekk noonu, gis ngeen ko. Gis ngeen Mame Wallo moo nekk noonu, gis ngeen ko muy def ambiance, ambiance bu metti. Mame Wallo moo nekk noonu, yéen a ngi koy gis noonu, Mame Wallo. Mame Wallo ak bébé, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Mame Wallo, Mame Wallo, bébé, Mame Wallo, Mame Wallo moo nekk noonu, moo géré tey ambiance bi. Moo bébé, gis nga leen noonu, Mame Wallo, gis ngeen noonu, Mame Wallo moo nekk noonu, gis ngeen ko noonu, Mame Wallo moo nekk noonu, gis ngeen ko noonu. Mame Wallo tey mook ay sëram ak ay cousinam ñoo géré ambiance bi nii. Mama abee noonu, gis ngeen noonu, ambiance inédite, togg concours togg 2S initié par Bijou Ngoné moo nekk noonu. Gis ngeen Mame Wallo mu géré ambiance bi nii, moo ngi noonu. Gis ngeen ko noonu.
Waaw, man salu bu ñëwee rek damay salu, mais tey damay njëkkee ci béykat dafa mel ni sa yow sa égérie moom moo waaw GMD Mame Walo, sa égérie moo nekk nii. Ah GMD seul ci membre du jury baa ngi nii. Ani Fatou, ani Seliko, ani Sedima, Père Bécaye. Jury bi nañu jege rek ma présenté leen nii. Père, léegi da ngeen di bay kii, da ngeen di jury bi ñu expliqué.
Ñaanal, di ko encouragé, di ko wax ne ca kaw ca kanam ci lu baax. Ah, ñuy invité yeneen sponsor yi na ñuy ñëw di sponsoriser lii, parce que lii c'est la diversité Sénégal. Ah, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ba pare personne handicapée ci société bi la ñu bokk, bokk ay femmes, nekk ay jigéen, nekk ay jigéenu jàmbaar, macha Allah, waaw. Tey menu dañoo def loo xamante ne lu ñu kenn dul xaare. Ñëpp dañoo nekk di xalaat ay mbanaak lii, ñun ñu ñëw rek def ko beñe. Nga xamante ne beñe, soo demee ngénte il faut mu am beñe, mariage il faut mu am beñe, ba nga xamante ne safar bi nga xamante ne ñu ngi koy préparé, ah, safar bi beñe. Donc macha Allah rek ñu beñe rek. Ah, loolu dafa leer, loolu mooy lan, luy loolu, luy loolu.
Ndax nit ñoo ko bokk, ndax ñun Petit Taille danoo bokk ndey bokk baay. Waaw, ñun ñëpp ñu àndandoo ñu def suñu association les Petit Taille ñoo koy def chaque année. Dañuy def journée mondiale, ñun tamit dañ koy def suñu wàll. Dañuy wax mbaam gàtt na la, waaye si jur gi la bokk. Te tamit dañoo am mbégte, am kontaan si kan si Bijou Ngoné, moom mu ñu boole si boppam, xeebuñu benn yoon. Na nee naa la Bijou tofuñu, daf ñoo xëcc ñe tiix ñu toog si kër gi rek, xam suñu bopp, fees suñu place rek. Waaw, ñun dañoo bokk société bi, waaw.
Yaakaar nga ne tey ndam li yéen a koy jël?
Waaw, loolu la di ñaan Yàlla, ndax ku nekk yaa ngi rêvé ne yaay jël ndam li. Waaye ñun tamit dañoo ñaan Yàlla rek jël ndam li ñun tamit. Waaw, ndax xam nga ndaama yëgu ndool, danoo def na rek ndool yi rek ñoo mën lu ne, wante tamit ndaama yi tamit ci lan bokk nañ ci. Ñu tamit dañoo mën ci ne. État bi mooy ngeen toog rek ngeen xaar ñu suñ prise yore suñuy beñe, ngeen xool ñam, ñu xool ndax beñe bi neex na wala saf na suukar wala lan. Am na ñoo xam ne rek bugg ñu suukar bi ndax jabet bi daa bëri, yaa ma gën a xam.
Macha Allah, tey ak ki nga xam ne moo di Jamila, moo di seen présidente tey, yéen kàddu ngeen koy wax?
Waa, dañuy wax ne Jamila jàmbaar la. Man Jamila du ma réeroog moom si dara. Lépp loo xam ne balaa mu kaa def, il faut mu yëkkat téléphone woo ma ne ma busa nan la ñuy def, ñu sottante xalaat, ñu waxtaan. Waaw, du tey du benn yoon, damay dem kër moom tamit ñëw suñu kër fii toog di waxtaan, di discuter si lu bëri bëri bëri. Waaw, di koy wax ne ko yan bi gis na trop, ndax jiite mbooloo dafa lii, soo amul conscience, am patienté, doo mën a jiite mbooloo, ndax ku boot bukki xamoo na xaj boobu la. Waaw, dal Jamila rek ku neex a jiite la, moom tamit yombal na ni si jiite boo dëgg Yàlla, macha Allah, amul dara loo xam ne ni gis na ko si loo xam ne si lu métti la wala lu naqari la, déedéet, toujours waaw.
Merci Bousso. Penda Ngom.
Yoon nee naa la Yàlla danoo bind te nit ñi bind ñu fier ci, macha Allah, yal na Yàlla yokk ñëpp. Bijou Ngoné ñu ngi koy ñaanal ndax gën na noo yokk fierté, gën na noo yokk xappi noo stress, fu nu neex dem. Am na ci ñoo xamante ni danoo amoon complexe, mais complexe yëpp dañ na tey ndax Bijou. Bijou, yal na Yàlla guddal soo fan waay. Bijou Ngoné, yàlla nga fi yàgg te wér. Nee naa la Bijou la fi gën a yàgg muy gën a neex, gën a ci kor bu yàgg fi, ndax lu mel nii c'est la première fois ñun ñu ci doog a organisé. Bijou dañ ñoo boole ci nit ñi, def na ni sa bopp. Bijou, jëlal, yaay sunu yaay tey ëllëg, yaay sunu yaay, sunu jëndee ginaar may la dund bi, yaay sunu yaay.
Seen ambiance.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.